خالق الورى للسائمين في رمضان برضاه القائمين. سهد خالق الورى للسائمين في رمضان برضاه القائمين.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Atlub minka al ilma qabla al amali faltaqini jahla wa xud li amali. Lii jut bi niyati lada ibtidaai cheyin fa anta wahda. Lii jut bi sabri fi ibadati al jamil xata utimaha ukun lii bi jamil. Habli fi ibadati ixlaasa bi muntaha yassir li al xalaasa. Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo suivre seen télévision Bichri TV, rawatina seen émission bii di yóbbalu koor, ñi di leen ndokkeel ci weeru koor màgg wi, di ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ ci jaamu mu nangul ñu ko. Tey nag sunu yóbbal ñi ngi ko jëmee ci ngëneel ak teggin yi nga xamante ne bii dafay jëm ci ki woor. Kon li jiitu ci loolu mooy ngëneel yooyu, bi ci jiitu mooy yool bi nga xamante ne bii Yàlla suñu borom waajal na ko ki nga xamante ne bii dafa woor. Ndax bokk na ci li gën a yéeme ci loolu, Yàlla suñu borom day wax ne ci xadiisul xudsi: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Kon nga gis ne foofu Yàlla suñu borom koor mi ngi ko jagleel boppam, fay gi Yàlla suñu borom mi ngi ko jagleel boppam, bàyyiwul malaaka yi di natt li doomu aadama bi wala jullit bi war a am ci ay tiyaaba, waaye Yàlla suñu borom pay gi dafa doon diggante suñu borom ak aji woor gi. Kon loolu lu leer la ci xadis bi, te loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Moo ne sawmu lii wa ana ajzi bihi, koor maa ko moom man Yàlla, te maay fay aji woor. Te ku ne xam na ne Yàlla suñu borom ku mu fay nga daal di bégg. Kon moo tax dafa doon secret boo xam ne dafa dox ci diggante jaam bi ak boromam. Moo tax Yàlla suñu borom xajalu ci diggante boobu kenn. Kon jaam bi bu Yàlla suñu borom dimbalee ba mu woor, mu Yàlla suñu borom nangu kooram googu, na xam ne kon am na fay bu rëy rëy rëy. Waaye mu des tamit mbégte mi nga xamante ne bii ki woor dana ko am. Ki woor yemul rek ci mbégte mi muy am ci bu heure dog jotee, nga xam ne lépp luñ ko aaye woon ci li nga xam ne daganoon na ko, ñu aaye woon ko ko, bu ko defee waxtu ndogu woowu bu jotee ñu daganal ko ko. Mbégte moom muy am ci buy dogu, mbégte moom yemul foofu rek. Waaye mbégte dana ko am ci tawfiix gi nga xamante ne bii Yàlla suñu borom defal na ko ko tawfiix, moom mi woor ba mu mën a joxe koor ga na mu waree ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ni bii moom la Yàlla suñu borom santaane woon tam muy koor, mu daal di koy def. Loolu tamit mbégte la. Ñetteelu mbégte bi tamit mooy Yàlla suñu borom def na tawfiix ci ki nga xamante ne bi dafay woor, su heure dogu jotee lu mu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla da koy nangu. Kon nga gis ne mbégte yooyu dafay dajaloo ci aji woor. Waaye mu des nag lu am solo loo xam ne ki woor tamit war na ko bàyyi xel, muy li nga xam ne mooy faj jàngoroy xolom. Ku nekk xam na ne ni yaram wi di oppee, nga dem ci ab médecin mu di la ko fajal, moo xam da lay jox ay comprimé, moo xam da lay defal consultation. Loolu tamit ni ko noonu tamit ki woor wala boog jullit bi tamit xolam dana toll foo xam ne day mel ne lu xomaak. Su boobaa koor gi dana ko dimbali. Moo tax lenn ci ay jaamukat Yàlla dañuy wax ne jàngoro yi nga xam ne, garab yi nga xam ne ñooy faj jàngoroy xol, xol boo xam ne xañ na leeru suñu borom tàbbiwu ci wala leer ga wàññeeku na, nee na juróomi mbir yii de bu ci aji woor gi saxee, jullit bu ci saxee, xolam boobu loolu ñu tuddee rey nu muy xol bu lëndëm ak xol bu amul ak leer, loolu day daal di diñ. Juróom yooyu nag bi ci jiitu mooy jàng alxuraan ànd ak di ko settantal. Kon mu bañ a doon njàng moo xam ne njàng mu muy yàkkamti lay doon, wala mu doon njàng mu bar, waaye day doon njàng moo xam ne njàng mu ànd ak yar ak teggin lay doon, waaye ànd ak maanaam sàmmanteeg ahkaamu tajwid yi. Kooku mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi ci liy faj jàngoroy xol ba léegi mooy di woor. Kon ñu ko lislaam santaane, rawatina kon ci biir weeru koor wi, occasion la ci ab jullit ngir mu mun cee jëlee ak leer, ndax woor gi muy woor, boo ko defee biir bu xiifee, cër yi da leen di conditionné ci cër yooyu, bu ko defee cër yi dañuy mel ne luy nelaw. Kon biir moom saa bu xiifee rek, maanaam cër yi dañuy daal di nelaw.
Waaye biir moom bu lekkee ba suur rek, bu ko defee cër yi day mel ni dañuy xiif, dañuy jëm jeng jëm ci ay bànneex. Kon boobu mooy ñaareel tomb ci garab yi nga xamante ne bii mooy faj jàngoroy xol, muy xol bu lëndëm, xol bu amul ak leer. Waaye ñetteel bi nga xamante ne bii tamit dana faj ba léegi jàngoroy xol ci koo xam ne xolam xañ na dafa lëndëm, mooy taxawee guddi gi di ko naafila. Kon lu am solo la ci ne guddi gi, rawatina guddi gi weeru koor, nga taxaw di fas yéene naafila, di ñaan suñu borom. Waaye ñeenteel bi bokk na ci ba tey di toroxlu ak di ñaan Yàlla suñu borom lu jiitu fajar di jot. Waxtu woowu tamit bokk na ci liy tax xolu jullit bi mën a set, mën a am ak leer, mën a dindi ci ak raynu daal di génn ci xolam. Waaye juróomeel bi ci liy faj ba léegi rek jàngoroy xol, di joxe leer ci ki nga xamante ne da koy jëfandikoo di toog ak nit ñu baax ñi. Kon jotaay nit ku baax day dimbali ab jullit, rawatina ki woor, ngir xool gi mu koy xool ak toog gi muy toog ak moom. Bu ko defee da koy dimbali xelam yépp di dem ci Yàlla, xelam yépp di dem ci lu baax, ndax ku toog ak ku baax mu wàll la jukkoom. Kon waaye bokk na ci yóbbante yi ba yóbbal yi ba tey jukkoy aji woor. Lan mooy jukkoy aji woor? Waxoon nañ la ku woor warul wax ay wax jaaxaan, warul wax wax joo xam ne da koy jural ay bàkkaar, warul yee tamit lépp lu jëm ci bànneexam, warul jëf tamit jëfi ku réer wala jëfi koo xamante ne bii maanaam dafa dese ci wàllum xam-xam. Moo tax yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: wa in imra'an shaatamahu falyaqul inni saa'imun, inni saa'imun. Nee na boo toogee sax ci jotaay, am kuy xuloo ak yow ba tafaaral ci yow lu mel ni wax yi tegginu, lu mel ni xeeti saaga, nee na na nga ko wax ne ko inni saa'imun, inni saa'imun, man de damaa woor. Kon li muy tekki mooy ki woor tamit làmmiñam da ko war a téye ci maanaam lépp loo xamante ne bii day yàq koor googu, ndax fàttaliku bi nga koy fàttaliku ci làmmiñam di tudd Yàlla, kon lu bari ci làmmiñam dana ko dimbali. Kon muy moytandiku ci bépp bërëb boo xamante ne bii daal maanaam tey maanaam lislaam gërëmu ko. Ki woor nag dafa war a sawar. Kon ki woor dafa war a moytandiku lépp loo xamante ni dafa doon xeetu tayal, ndax boon xoolee nit ki bu wooree cëram yi dañuy sawar. Kon bu kooram googu waru koo wee paase rek ci ay nelaw wala tëdd, waaye dafa war am activité yu bari yu muy war def ci biir weeru koor wi, ci anam boo xamante ne bii dana maanaam yokk ak tiyaabaam, waaye dana ko yokk tamit ci mu dollee mën a dollee jaamu Yàlla suñu borom, waaye dindi ci moom ak tayal. Ndax koor bu mu xoolee day dindi ci ab jullit ab tayal, su fekkente ne xam na dëgg-dëggi koor. Kon jullit bi nag nan lay wooree dëgg-dëggi koor? Mu ne ci xaala Jaabir Ibnu Abdullah, xaala Abdullah radiyallahu anhu, xaala: iza sumta falyasum sam'aka wa basaraka wa lisaanaka anil kadhibi wal maharim wa da adal xaadim wal yakun alayka waqaarun wa sakinatun yowma siyaamika wala tajal yowma fitrika wa sawmika sawa. Jëlee nañ ci Jaabir mu wax ne muy joxe laaya biir ci nan lañu wooree, nan lañu war a wooree dëgg-dëggi koor mooy lan. Mu ne soo wooree, biir bi rek warul yem ci koor, maanaam biir bi warul ko bañ koo def, bañ cee def lekk, bañ cee def naan, yem foofa, déedéet. Waaye nee na dëgg-dëgg koor da ngay fexe ba sa cër yépp woor, sa maanaam sa dégg gi muy say nopp daa war a woor ci bañ a déglu lépp lu araam. Waaye nekk noonu tamit sa gis-gis bi muy sa bët yi waroo cee xool lenn lu araam. Ni ki noonu tamit nee na sa làmmiñ wi waroo cee wax ay caaxaan wala wax joo xamante ne bi day waral bàkkaar lu mel ni fen, waroo cee jëw, waroo cee rambaaj. Nee na yooyu yépp da nga ko war a bàyyi. Nee na ni ki noonu tamit na nga moytandiku di na nga bàyyi tamit lor gi ngay lor ñi lay liggéeyal, maanaam say employé, nee na nga ko bàyyi. Nee na na nga nekk ku dal ci jamonoy woor. Boo wooree na nga nekk ku dal, koo xamante ne bii day am respect ci koor gi mu woor, jox ko àqam, bañ koo doyadal. Nee na bul jàppee Ni nga doon dundee avant ngay woor, bu weeru koor yu ñëwee ngay dundee noonu. Déedéet, nee na sa dund dafa war a changer, sa lépp daa war a changer, sa jaamu Yàlla sax dafa war a soppeeku ci biir weeru koor gi. Nga xamante ne lépp loo doon def ci lu baax da nga ko war a yokk, lépp loo doon def ci safaan wa nga daal di koy bàyyi. Nga xam ne sa dund daal ci weeru koor wi day changer, muy wane ne yow da ngaa ormal weeru koor. Kon ñu ñëw ci lan moo tax ñu yoonal weeru koor. Lenn ci baadu salaf dañuy wax ne koor de Yàlla suñu borom da ko yoonal, farataal si ko ci jullit bi, ngir jullit bi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koo dénk alal, mu ñam coono bi nga xamante ne bii moom la ki ñàkk di daj. Ki ñàkk nga xam ne léeg-léeg mën na toog du añ wala mu bañ a reer, xiif boobu mu nekk, nee na bokk na ci li tax Yàlla suñu borom farataal koor, ngir ki ñàkk, ki am ñam xiif bi nga xamante ne bii moom la ki amoon, maanaam ki ñàkk doon xiif. Ngir lan tamit? Ngir mu bañ a fàtte faqiir bi nga xamante ne bii dafa ñàkkoon, ëllëg buy génn asaka wala muy saraxe mu mun a fàttaliku ne ah, man mi kat war naa di génne sarax, ndax koor ndeke nii la méttee ci miskin bi nga xam ne guddi daa jot amul lu mu reere, wala waxtu añ jot amul lu mu añee, wala ndékki jot amul lu mu ndékkee. Kon ndeke xiif nii la méttee. Kon boobaa ki nga xam ne Yàlla suñu borom da koo dénk ak koom, nga xam ne xamul ak xiif, dana tax mu mën a fàttaliku ñi ñàkk, am ci ñoom yërmande, mun di leen taxaw. Kon yooyu moo tax wax nañ ne Yàlla suñu borom farataal koor ci ñun ngir maanaam ñu mun di fàttaliku ñi ñàkk ñi, miskin yi nga xam ne Yàlla suñu borom dénku leen alal, ngir ñu mun di ko fàttaliku. Waaye koor tamit bokk na ci ay njariñam ak ay ngëneelam, dañuy jàngal Yàlla suñu borom, dañuy jàngal ne lépp lu ñuy jëf dañ ko war a jëf ngir Yàlla, te jëfee ko ci yoonu Yàlla, jëfee ko na ko Yàlla suñu borom santaane, ànd ko sellal ba noppi nag di dimbandikoo ci Yàlla. Kon ci loolu, ci noonu suñ ko defee ci noonu, ci la ñuy am ak sàmm ci suñu wàllu wér-gu-yaram. Waaye tamit koor googu dana aar suñu yaram, nga xam ne dañuy jural ci ñun njeexitalu ay wér-gu-yaram. Bokk na ci njeexital yooyu nga xam ne koor gi ndeysaan dana ko def ci wàllu wér-gu-yaram gi, mooy benn, dana noppal sa yaram ci poson boo xam ne xaj na nekkoon na ci sa biir yaram. Boo wooree, Yàlla suñu borom dindil la jàngoro yooyu ak feebar yu bari yoo xamante ne bii xaj na nekkoon na sa biir yaram njëkk koor gi ñëw, te ñaare mën naa am li nga doon lekk moo la indil jàngoro yooyu. Nga gis ne bi koor gi tàmbalee, 10 fan yi njëkk yi weesu, nga dugg ci 10 faneel yu digg doom yi, nga gis sa yaram commencé soppeeku, nga yëg sa yaram wér-gu-yaram yoo xamante ne bi xaj na maanaam yëgoo ko woon. Waaye bokk na ci njariñ yi ba tey, da ngay gis ne ki woor gi, koor gi ngay koor dafay noppal mbàq gi nga xamante ne bii mooy appareil bi Yàlla suñu borom def ci doomu aadama bi, nga xam ne mooy reesal ñam wi boo xewloo bu noppi moo koy reesal. Ndax buñ xoolee ki woor, njëkk mi woor li ko daan sonal mooy añ beeg reer beeg ndékk gi mu daan tegle. Nga xam ne jamono ji ku ne gis na ni feebar bëri, wér-gu-yaram jafe lool, te bokk na ci li ko dollee waral mooy xeetu produit yi ñuy jëfandikoo wala ñam wi ñuy lekk, nga xam ne lu ci ëpp produit yi ñu ciy def bokk na ci li ñuy lor. Kon koor gi bu ñëwee, bu jullit bi wooree, su ko defee poson yi nga xam ne moo daje, dafa dajale woon ci yaramam, te xañ na bu jëfandikuwaan comprimé wala mu dem faju, am na ci jàngoro yoo xam ne faj médecine mënu ko faj, du ay reen a koy dindi, waaye am na ci lu bari yoo xam ne koor rek ko mën a dindi. Kon koor lu am solo la ci doomu aadama bi, rawatin ak jullit bi. Waaye bu ñu xoolee tamit, bokk na ci njariñ yi ni ko noonu tamit, koor dañuy dimbali ci yeesalaat sunu der bii. Nga xool tey ki woor, jamono yi muy woor, bu amee lu mat 10 fan wala lu ëpp wala lu ko ëpp, boo xoolaatee yaramam day gis ne soppeeku na ci wàllu der bi, day daal di soppeeku.
Kon yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne ki woor Yàlla suñu borom dana koy defal, mooy day yeesalaat powam bi, day yeesalaat deram bi. Waaye ni ko noonu tamit koor day dimbalewaat ki woor, aji woor gi, pour muy am ay réflexe, nga xam ne xalaatam ak xelam day gën a ubbeeku, ndax leer gi nekk ci biiram moo tax. Ñu ñëw nag ci lu am solo, mooy dogal aji woor. Ki woor ba ngoon jot, sopp nañ soo ko mënee nga dogal ko, nga jox ki woor mu dogoo ko, Yàlla suñu borom dana la fay yoolub lam woor. Kon sàttuwuñ ci ne danga ko war a jox ci ndogu li mu lekk ba suur. Am ñu wax ne, am boroom xam-xam yu gis ne lim jublu ci dogal ko mooy na ko jox mu lekk ba suur. Bu fekkente ne nag amul, jàppandiwul ci moom mu jox ko mu lekk ba suur, na ko jox la jàppandi ci moom, donte benn tàndarma la wala ñetti tàndarma, wala sax meew la ko joxee mu dogee ko, wala sax ndox la tànk daal di koy jox mu dogee ko. Maanaam daal na ko jox kéemtalaay kàttanam ci pour kooku jëmm jooju dogee ko. Waaye lépp nag bu koy def, na ko def ngir jëmmi suñu borom te ban koo def ngistal. Xadis bi kon seppeewul ki am ak ki ñàkk la ci yemale. Xadis bi dogal boobu ki am ak ki ñàkk. Kon bokk na ci njariñu woor, kon fekk ku woor nga dogal ko, kon lu baax la. Ñu ñëw nag ci xeeti repas yi ñuy war a dogee, mu doon lu am solo loo xam ne jullit bu nekk war na cee bàyyi xel ci anam bi mu koy defee, ndax dafa doon lu am solo loo xam ne tiyaaba ju rëy da cee nekk. Kon repas yi muy xeeti ndogu yi ni war a ndogoo ginnaaw bi Yàlla suñu borom dogalee ñi invité ñi ñu invité, kon day jaadu, sopp nañ booy dogu nga bañ a dog yow dong, waaye nga fexe dogaaleel ñu bari ci di invité say xarit, say am di jàmm, say mbokk jullit, même koo xamul sax mën nga ko invité bu dee ab jullit la bu woor, ngir nga mën a sàkku tiyaaba ci moom. Kon su boobaa waajal bërëb ba ci nu mu gën a rafetee, gën koo muritee, loolu tamit dafay doon la am solo. Waaye bokk na ci yooyu tamit xeeti ñam yi ngay wut fas yéene ko dogo, mu bañ a doon loo xam ne yàqale jur. Ndax xam ngeen ne Alxuraan mi ngi naan innal mubazirina wala tubaziru tabzira innal mubazirina kaanu ixwaanu seytaan wa kaana seytaan li rabbihi kafura. Kay kon bu leen di yàq, bu leen di am, bu leen di def lu ñu tuddee gaspillage, ndax yàq dafa bokk ci melokaanu seytaane. Te kuy yàq dafay mel ni da nga am loo bokk seytaan, muy mbokkam nga, te seytaan dafa weddoon suñu borom. Kon moo tax weeru koor daal liñ ci sopp mooy bu ndogu jotee nga ndogu loo mën a xewlu, mu doon lu yem, nga bañ a jàpp ne añ bi la rawoon ak ndékki li la rawoon da nga ko war a dabu ci boy dogu, comme ni ko mbayeen yeeg siise siise yi di defee. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon jënd lu yem, bañ a def booy wàcc heure ndogu di wàcc jot, loo romb ci yoon wi jënd ko, jàpp ne bu heure ndogu jotee war nga ko mën a jëfandikoo. Kon loolu tàmmoon ko ci ndogu, ndax liñ jublu ci ki woor pour ñu yar bakkanam lañ ci jublu. Kon yar bakkan lañ wax, kon warul jur nit ki di xéewlu ba mel ni bàyyi ma. Moo tax Seex Xaadim di wax ne wa ba'duhum yaakulu aklal baqri waxta suhuuri wa waxta fitri. Nee na am na si ñoo xam ne bu heure ndogu jotee, bu ñuy xewlu dañuy xewlu rek, mel ni nag wi xewlu. Xam ngeen ne nag moom buy lekk wala muy xewlu du suur, day lekk rek. Kon loolu taamuwoon ko ci ndogu, waaye taamuwoon ko tamit ci waxtu xëdd. Kon liñ bëgg mooy xayrul umuuri awsatuha, li gën ci mbir yi daal mooy la ci digg gën a digg doomu. Bu ñëwee tamit ci anam bi ñuy xéewloo, organiser ko tamit ci jiital li war a jiitu, sàmmonteeg sa wàllu wér-gu-yaram. Ndax ci misaal am na ci yoo xam ne waruñu koy boole, ndax ñi ngi wax ci xikam ne laa taakulu samak wa tashrabu laban, bul lekk jën ci saase bu ñu noppee nga naan lu mel ni soow. Kon barrul maa yi al barru am na ci, kon rab yi dund ci géej gi muy xeeti jën, waroo koo lekk ci saase jaxase ko ak luy dund ci jéeri ji. Te ku ne xam na ni soow ci nag la jógee, te nag ci jéeri ji lay dundee, waaye jën ci géej gi lay jógee. Kon ñoom ñaar ci saase ma bañ di leen boole dafay doon lu am solo. Kon yooyu xàmmee ko tamit maanaam dafay doon lu baax loo xamante ne bii dana dimbali jullit pour mën ko xam. Bokk na ci yooyu tamit maanaam ndogu li ngay ndogu warul doon lu lay empêcher ba nga bañ a dem ci jàkka ja. Jàpp ne yow sa kër nga war a ndogoo, julli timis moom sa kër nga ko war a defee, waroo koo defee ci jàkka ja. Loolu tamit njuumte la. Waaw, ndax bu fekkente ne waajaloo ko day doy waar. Kon sopp nañ bu dee jàkka ji soriwu la, soo dégg ñu ne bismillah dog leen, su ko defee nga jiwatu sa tàndarma lu met ñett ba benn, ñett wala juróom wala juróom-ñaar, nga daal di koy dogee, wut tuuti lu tàng, daal di koy xewlu, galaxndiku daal di dem jàkka ja. Boo jullee nag ba ñëw, boo ñëwee dooti ndogu, ndogu lu mat. Waaye ñaareel bi tamit njuumte la ci ñenn ñi bu ñuy dogu, bu ñu jëfandikoo tàndarma ci saase ñu dem yóotu ndox mu sedd daal di koy naan. Ndax buñ xoolee ñaar yooyu ànduñu. Ndax boo fàttalikoo sa biir dafa yendoo xiif, kon bu yendoo xiif tàngoor lay yendoo, kon biir bi day tàng. Nga wëlbatikuwaat ci def ci lu sedd, kon loolu doonu lu baax ci sa wér-gu-yaram, doonu lu baax ci sa biir boobu. Ndax ci misaal rek, tey boo jëloon kaasu ataaya def ci ataaya ci saase, mu doon lu tàng jër, nga naan ko teg kaas bi, jël ndox mu sedd sotti ko ci kaas bi, moom du àttan loolu, day daal di toj ci saase. Kon ni kaas bi di tojee, na nga xam ne bu dogu jotee nga jëfandikoo tàndarma ci saase, naan ndox mu sedd te jiitu loolu tàng, li mu lay jural mooy da ngay gis ci saase da ngay yëg ay métitu biir, te loolu baaxul ci wàllu wér-gu-yaram. Kon loolu tamit mbokk yi lu jar a bàyyi xel la. Kon booy dogg li ci gën mooy bi nga jëlee tàndarma ji, bi nga noppee da ngay wut ndox mu tàng, moo xam da ngay def café ak meew, wala da ngay def café Touba, wala da nga def sexew kese, wala sexew ak meew. Maanaam loo ci def daal ci anam boo xam ne ndox mu tàng lay doon, na jiitu ci sa biir, mu biir bi mun ko adapté wu, ndax tàngoor woowu mu mun a adapté wu. Su noppee nag boo dogoo ba ci kanam, nga xam ne jëfandikoo nga ndox mu tàng moomu, ci misaal dem julli ji ba ñëw, boo ñëwee fekk biir bi ubbeeku na, su noppee nag nga door di jëfandikoo ndox. Xëy na nag ñu bari li leen ciy dugal mooy mar gu metti bu ñuy mar, waaye li gën sax su fekkente ni mënoo bañ a ñàkk a naan, nga naan ndox mu seddul. Ginnaaw bi nga naanee ndox mu tàng, boo nga naan ndox mu seddul ba sa biir tàmm ko, ba biir bi ubbeeku, nga door di jëfandikoo maanaam loolu di ndox mu sedd bi. Kon lu am solo la tamit ci di gaaw a dogu, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne xaj na ndox waxtu ndogu bi dana jot mu nekk ci yeneen itte, waaye sunna daal mooy ñu gaaw a dog. Moo tax yonent bi tedd sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa yazaalu naas bi xayrin maa ajilu alfitr, nit ñi duñ mukk nekk ci aw yiiw, nekk ci lu baax, fekk ñi ngi gaaw a dog. Kon gaaw a dog lu am solo la, te dog bi yaa ngi koy def ginnaaw bi jant bi sooyee. Kon bu jant bi sooyee rek lañ ci jublu. Waxuñu le nag gaaw ci wàllu dox, nga xam ne ñenn ñi mun nañ jàpp ne xañ na gaaw a dog bi, man dama bëgg a gaaw egg sama kër ngir dogoo fa Pousser leen xañ na ci embouteillage bi ñuy njëkkalante, te yooyu ñaare wal iyaas billaahi mun naa jur ay accident. Kon jubluwuñ ci nga yore oto, heure ndog di waaj a jot, ngay yàkkamti ba mu jural la danger wala mu jural la accident. Jubluwuñ ci loolu. Liñ ci jublu daal mooy bu heure dog jotee, fu mu la fekk rek nga jënd wut tàndarma daal di koy dogoo. Kon boo lekkee tàndarma, kon dogu nga. Léegi li ci des mooy feesal biir bi rek, waaye ndogu moom ci sunna daal di nga koy def. Moo tax mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wasallam yuftiru xabla an yusalli ala rutabatin, fa in lam takun rutabat fa tumayrat, fa in lam takun tumayrat xasa xasawaatin min ma. Mu ne yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, kon sunna ci dog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan dogee mooy da daan dog balaa muy julli. Kon loolu sunna la. Kon li gën ci ab jullit, balaa muy julli timis mu dogu. Mu ne lam la daan dogee, mu ne yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dogee tàndarma ju tooy, benn wala ñett wala juróom tàndarma wala juróom-ñaari tàndarma. Kon yooyu la daan dogee. Nee na su amul tàndarma bu tooy, da daan wut tàndarma bu wow. Kon loolu nga ciy dégg. Kon bi jiitu ci première li jullit bi war a njëkk a dogee, ci li gën ci li muy dogee, mooy tàndarma bu tooy. Su amul tàndarma bu tooy nag, mun naa wut tàndarma bu wow daal di koy dogee. Kon ñaar buñ tegee, buñ la tegalee tàndarma bu tooy, tegal la tàndarma bu wow, bul ne tàndarma bu wow bi moo ma gënal, déedéet, waaye xoolal li sunna, li yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam doon def, yow nga di ko def. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne tàndarma bu tooy la daan dogoo. Su amul nag tàndarma ju tooy, si la daan wut nag tàndarma ju wow daal di koy dogee. Su fekkente ne dem na ba amul tàndarma, day tànq ndox daal di ciy góox ay góox daal di koy dogee. Kon loolu nga ciy dégg, kon tartib bi noonu, maanaam noonu la toftaloo. Kon li jiitu ci li ngay dogee mooy tàndarma bu wow, bu tooy, baal ma. Soo amul tàndarma bu tooy, nga wut tàndarma bu wow, moo ci tegewaat. Soo amul tàndarma bu wow, soo amul tàndarma, kon nga door di dogee ndox. Kon ñett yi la ñuy dogee. Kon waxuñu la rek ndogu daal di jot, waxtu ndogu jot, nga dem jënd sa mburu, diw ci beurre, moo xam loo ci mënti diw rek, daal di commencé seex, wala nga def say hors d'œuvre, wala boog sax nga dagg say fruits daal di commencé di ko dogee, te fekk tàndarma jaa ngi fi, wala masalan ndox maa ngi fi. Kon yooyu mooy jiitu. Soo demee nag ba yooyu amul, nga door di dogee leneen loo dogee, day daal di baax ci loo xam ne dagan na ko. Kon ki nga xamante ne bii tamit Yàlla suñu borom da ko nattoo, xañ na mu amee feebar, feebar boo xam ne dañ ko aaye, lu mel ni suukar, lu mel ni mu jabet, nga xam ne tàndarma ji bu ko jëfandikoo mun naa yokk suukaram. Kon kooku bu mu ne rek, bu mu dégg xaddis bi rek ne yonent bi tey sallallahu alayhi wasallam kat kon daana dogoo tàndarma, kon man damay dogee tàndarma, te tàndarma ji fekk baaxul ci moom ndax dafa yore jabet. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Comme da nga yore jabet, Yàlla suñu borom nattoo la nga amee suukar, ñu aaye la ko, kon bul dogee tàndarma. Kon li ngay dogee mooy da ngay wut ndox daal di koy dogee. Kon ndox yow moom nga war a dogee. Kon ki nga xam ne dafa yore suukar, te bu jëfandikoo tàndarma ji, tàndarma ji mun naa yokk suukaram, médecin bi xool ko gis ne war na ko aaye ko ko, kon na ko bàyyi. Kon na suivre la médecin bi wax ci topp ngir sàmm wér-gu-yaramam. Ndax wala tulqu aydiyakum ila tahluka, nit ki warul def lu koy alak. Kon ñu ñëw nag ci ñaan yi nga xamante ne bi moom la ñuy war a ñaan ci bu ñu dogoo ba noppi. Yonent bi teddu sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ñaan yim daan ñaan su dog jotaan, daana ñaan naan: "Wa sabatal ajru insha Allah." Bokk na ci xadis bi, "Wa sabatal ajru insha Allah." Waaye bokk na ci yooyu ba tey, daana wax ne: "Dhahaba al-zama'u wabtalatil uruq wa sabatal ajru insha Allah." Kon yooyu ak tamit: "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu." Xeeti ñaan la yoo xam ni jullit bi mën na di ko ñaan ci jamono ji nga xamante ne bi dogu jot na.
Mu ñëwaat ci beneen xadis di wax ne laa yaqulanna ahadukum allahuma ixfir li in shi'ta. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne bu ndogu jotee bu kenn ci yéen wax ne Yàlla baal ma solo soobee, Yàlla jéggal ma solo soobee, nee na bul ko wax. Kon ñu ñëw nag ci julli timis ak weeru koor. Ñu bari rawatina soxna yi xaj na dañuy topp defar ndogu ma ak toppatoo seen borom kër ak toppatoo waa kër ga ak toppatoo goro yi ci bëgg rek ndeysaan ñëpp daal di dogu, ba loolu dana leen jural parfois ñu fàtte wala ñu nekk ci itte yooyu ba waxtu timis yu génn, ndax dañuy jàpp ne timis gi xañ na weesoogul te fekk waxtu timis ak waxtu gee ci weeru koor dafay soppeeku, dafay wuute. Bu moo waral waxtu wi mun naa génn maanaam te moom du ko yëg, mu jàpp ne fekk ma ngi ci biir waxtoom. Moo tax yenn ci borom xam ne dañuy wax ne waxtu timis mi ngi continuer bi noddee timis ba luy tolloog waxtu ak maanaam une heure et quart de temps, mun na dem ba 1 heure 30 minutes. Kon diggante fi ñuy noddee timis ak fi timis di jeex, wax nañ ne guddaay bi toll na ci 1 heure 30 minutes. Kon bu dee ci misaal 7 heures et demi, 19 heures et demi kon la ñuy dog ci misaal. Kon tey 20 heures rek 0 minute, kon ba da ngay gis ne kon bu boobaa heure timis moom jeex na tàkk. Kon yooyu xàmmee ko day bari, day am solo, mooy diggante bi timis jotee daal ba timis di julli timis di jeex, diggante bi une heure temps la 15 minutes wala une heure temps 30 minutes war koo romb. Kon ci diggante une heure de temps ak 30 minutes yooyu, jullit bu nekk rawatina soxna yi war nañ cee bàyyi xel ci di jéem a teel a waajal, wala sax bu ñëpp dogoo ci kër gi mu gaaw daal di jàpp daal di julli ngir bañ timis gi raw ko. Ndax timis comme ni ñu ko waxee gis nga ko une heure de temps wala une heure 30 dafa doon lu gàtt, heure bi mun nay jàll te yow doo ko yëg, bu ko defee timis ji daal di lay raw, te timis julli ko dafa doon farata. Ñu ñëwaat tamit ci lu am solo muy xëdd, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne tasaharu fa inna fi suhuri baraka, ni ngeen di xëdd ndax xëdd dafa am barke. Bokk na ci ay barkeem moom barkey xëdd mooy ki koy def mi ngi topp sunna yonent bi teddu sallallahu alayhi wasallam, te tamit ki koy def wuute na dana wuute ak chrétiens yi woor ak juif yi woor, nga xam ne ñoom duñ xëdd. Kon ndeke xëdd sunna la boo xam ne yonent bi teddu sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def, digaloon ko ay saxaabaam ñu daan ko def, kon dafay jaadu ci ab jullit mu di ko def. Ñaareel bi bokk na ci barke yi feeñ ci xëdd mooy ne dafay dimbali aji woor ji. Ki woor te xëdd activité yi mu mën a def du yem ak ki nga xam ne dafa woor te xëddul, ndax bu boobaa suñ demee ba digg bëccëg rek da ngay gis ne ki xëddul moom day gaaw a sonn, dutul mënati dara. Waaye bokk na ci barke yi feeñaat ci xëdd ba tey, dafay dimbali ki woor ci mun pour mu jóg di def xiyaamu layli, ak tamit da koy dimbali pour mu maanaam julli fajar ci mbooloo ma. Ndax bu heure xëdd jotee nga xëddaat, nga xëdd ba noppi toog tuuti nga dégg ñu salaatu, da nga xam ne diggante bii kat nelaw xajitu fi, kon naa dem julli ci. Niki noonu tamit dafay dimbali nit ki ci xiif, waaw, da koy dimbali ci xiif, xiif bi da ko ci dimbali. Waaye bokk na ci njariñ yi ba tey ak ci barke bi feeñ ci xëdd, niki noonu tamit xëdd googu dina tax Yàlla suñu boroom dëppale la ak waxtu wi muy nangu ñaan, mooy waxtu saxar, mooy njël. Waaye bokk na ci ba tey ci barke bi feeñ ci xëdd mooy xëdd, waxtu xëdd waxtu njëggalu la, waxtu jéggal la, waxtu njël la tamit, waxtu nangu ñaan la. Waaye nag lan moo gën ci xëdd? Ki xëdd li gën ci lim war a xëddee lan la? Kon ki xëdd li gën ci lim war a xëddee mooy mu xëddee tàndarma, tàndarma su ko mënee.
Suñ ko ko aayewul mu xëddee tàndarma mooy li gën ci li mu war xëdd. Waaye nag lan mooy sunnay xëdd? Sunnay xëdd mooy yéex a xëdd, bañ koo teel a def, xaar ba waxtu fajar wi di waaj a jot nga daal di xëdd. Kon yéexee ko doon na lu am solo, ndax xëdd moom kenn mënu koo tuddee xëdd lu dul ne xaaju guddi gi, guddi gi xaaj na ba genn wàllaat ga xaajaat, yaa ngi ci ñaareelu xaaju guddi gi. Kon guddi gi bu dee ñetti xaaj ci misaal, kon bu ñaari xaaj yi weesoo rek, kon boo lekk jëfandikoo lekk waxtu woowu, kon yaa ngi dugg ci xëdd. Waaye lu jiitu loolu nag kenn mënu koo tuddee xëdd, xañ na olof dana koy wax mbëstan, mooy lu jiitu xëdd. Moo tax yonent bi teddu salaa salaam pour ñaax la ci xëdd, ndax da ngay dégg koo xam ne xañ na danaan la man de mënumaa xëdd ndax bu ma xëddee damay sonn. Xëdd bi tekkiwul ne da ngay lekk ba suur, déedéet, tekkiwul loolu. Moo tax yonent bi teddu salaa salaam di wax ne falaa tadauhu walaw an yujarra ahadukum jur'atan min al ma'i fa inna Allaha azza wa jalla wa malaikatuhu yusalluuna ala al mutasahirin. Yonent bi teddu salaa salaam day wax ne bu leen bàyyi mukk xëdd, yéen jullit ñi, yéen ñi woor, bu leen bàyyi mukk xëdd, donte da ngeen di xëddee, da ngeen di xëdd day jot nga jóg nee na guux ñetti ndox, ñetti guuxu ndox, neen loolu sa xëdd la. Kon loolu yomb na mbokk yi, kon loolu moo gën neenal ko. Kon bu xëdd jotee rek yow yeewul, bul continuer ci nelaw yi, waaye yeewul nga jóg nag daal di guux, donte ñetti guux la, nga daal di koy guux. Boo noppee doon da ngay tëddaat, nga tëddaat, bu julli jotee, fajar jotee nga daal di yeewu. Mu ne lan moo tax nga war a xëdd? Nga ñëw nag ci njariñu xëdd. Kon mu ne lu tax mooy ne Yàlla suñu boroom mi nga xam ne dafa màgg ak ay malaakaam dañuy julli ci kiy xëdd. Allahu akbar. Xam nga Yàlla suñu boroom kenn rek la waxoon, muy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallam. Mu wax ci Alxuraan ne Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen jullit ñi na ngeen di julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xoolal fii li mu waxaan mbokk yi, dane Yàlla yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne Yàlla suñu borom ak ay malaakaam dañuy julli ci ki nga xamante ne bii dafay xëdd. Kon ñaar rek la Yàlla suñu borom di julli ci moom, muy yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak ki nga xamante ne bii dafa xëdd. Kon lii rek war naa tax kii ku ko dégg te daaw xëdd, kon ngay xëdd. Kon xëdd gi nag tekkiwul ne da ngay lekk ba suur. Benn doomu tàndarma sax boo ko lekkee xëdd nga, ñetti guux ndox boo ko naanee xëdd nga. Kon li ñuy bañ rek mooy nga bañ a lekk dara wala nga bañ a naan dara, daal di wéyale, loolu la ñuy bañ. Loolu boo ko defee xëddoo, te loolu boo ko defee tamit day mel ni da ngay woor woor waa ahlu kitaab, muy wooru juif yi wala wooru chrétien yi. Ñu ñëw tamit ci lu am solo, ci loo xam ne jullit bu nekk war nga cee occasionné wu ci weeru koor wi. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne vacances day jot, mu ne sama vacances maa ngi koy passé Paris, wala sama vacances dama koy passé Amérique, wala damay dem London, wala damay dem Europe, wala sama koor foofu laa koy passé, te xamul ne ndeysaan weeru koor wi mën na cee am tiyaaba ju rëy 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 rëy. Même sax bu Yàlla suñu borom dogaloon tey xaj na amul possibilité pour dem Màkka aji, amul possibilité pour aji, wala jotam mayu ko mu aji, waaye daana am possibilité ci weeru koor bu ñëwee mun naa jël congé. Kon occasion la ci moom mbokk yi, ci bu weeru koor ñëwee mu daal di def loolu ñuy tuddee umra. Umra ci biir weeru koor yemul ak umra ci fekkente ne weeru koor ñëwagul wala weeru koor weesu na. Ndax umra ci weeru koor gu Yàlla suñu borom nangu dafay tolloo aj màkk, yoolu aj màkk, ku aj màkk. Moom la yonent bi tedd sallallahu alayhi wasallam di wax ne umratun fi ramadan taadul hajja.
Umra daal ci biir weeru koor dafay tolloog yoolu aji Màkka. Kon lu am solo la. Kon jullit bi war naa occasionné wu ci biir weeru koor wi, su ko Yàlla sunu Boroom defalee tawfiix, lam nar a paas di ci dem France wala mu dem ci Europe ngir paase foofu ay vacances am, xaalis ba mu jël ko daal di koy paase dem Màkka def umra ci weeru koor gi, même bu amul occasion pour mun a aji. Kon bu umra ci biir weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne dana am yoolub ku aji Màkka. Kon lu am solo la. Ñu ñëw nag ci lu am solo ci coono, xaj na nit ki coono bi muy am ci pour ak coono bi muy jànkuwanteel ngir def umraam, rawatina ci wàllu buuxante yi am foofa. Te loolu lépp mu di ko def ngir mën a jooxe umra gi. Ci misaal, muy buuxante xat lool, kaaba ga xat, mu war a def tawaaf ngir wër kaaba gi. Coono boobu muy daj, boobu ne dama sonn, déedéet, waaye coono boobu na ko nangoo gàddu, te xam ne Yàlla suñu Borom lu mu gën a sonn ci aj googu wala lu mu gën a sonn ci umra googu rek, ci yoolam gën di yokk. Kon buuxante ba ngay buuxante ak xaar bi ngay xaar kaar ya ak dugg ba nga fay dugg ak daw gi ngay daw Safa ak Marwa, di dox Safa ak Marwa, coono yooyu yëpp ak buuxante bu métti boobu ak nit ñu bëri ñi, bousculade bi yëpp, muñ gi ñu koy muñ, yooyu yëpp day yokk sa yool. Kon lu jar a bàyyi xel tamit mooy koo xam ne xaj na dugg na nag ci fas yéene def umra ba sol yére armalam ngir umra. Kon kooku xat-xatloo ak ku bousculade warul tax mu ne damay bàyyi, damay xaar ba beneen bis, déedéet. Kon xat-xatloo boobu maanaam na ko muñ ak coono ba mu ci jànkuwanteel, mu nangu ko muñ. Waaye tamit ñi dem umra war nañ bàyyi xel ci weeru koor suñuy dem umra, rawatina lu mel ni Kaabatullaahi, nga xam ne tawaaf bi léeg-léeg góor ñi jigéen ñi ñëppay jaxasoo di wërandoo kaaba ga. Su ko defee moytandiku di buuxante soxna yi da ci am solo, wala di joññante ak ñoom tamit di ko moytandiku lu am solo la, rawatina jamono ji ñuy def tawaaf. Kon lu am solo tamit mi ngi nii, mooy wër kaaba gi. Ñu bari ci ñuy dem umra dañuy jàpp ne suñu wërul ba tolloog miiru kaaba gi wala lu jege kaaba gi, jàpp nañ ne wëraguñ, tawaafaguñ. Kon tawaaf bi lu mu sori sori, lu mu sori sori kaaba gi, te yow miy wër nga def ko sellal ko, moo gën sax nga jege kaaba gi te bi ngay def tawaaf bi ngay def sellaloo ko, defoo ko ngir ragal suñu borom. Kon mbir yi ci sellal la aju, waaye sellalul ajuwul ci ak jege kaaba gi. Kon sellal la Yàlla suñu borom di nangu. Te tamit nga bàyyi xel ci yow mi def umra ci weeru koor, na nga xër lool ci booy wër kaaba gi toujours, nga bàyyi xel ci kaaba gi toujours di féete ci sa wetu càmmoñ ci jamono tuur, ci tuur yi ngay def yépp nag, ci mboolem tuur yi ngay wër ci kaaba gi, nga fexe toujours rek juróom-ñaari tuur yépp nga wër ko ci sa wetu càmmoñ. Kon koo xam ne tamit bu mu ja maanaam wër na juróom-ñaari tuur nga war a wër kaaba gi, wër nga ñetti tuur wala ñeenti tuur daal di sonn, xaj na da nga yore tension wala yore nga feebar boo xam ne daal dox bi bu bëri bi dalay sonal, sonn nga, est-ce que da ngay continuer di wër? Déedéet, may na la kon nga toog noppalu, xam fi nga yemoon. Wër nga benn tuur, ñaari tuur, ñetti tuur, coono daal lay dab nga sonn, Ba mënoo eggale, may nañ la nga toog noppalu. Soo noppaloo ba sa yaram dal, comme waroon nga ñeenti tuur, ñetti tuur la dese, nga daal di mottali ñetti tuur yi des. Kon loolu tamit may nañ ko ci loolu. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon tamit lu jar a bàyyi xel ci ki nga xamante ne bii dafay def umra ci biir weeru koor, ku ne xam na ne weeru koor kaaba gi day xat, ndax kenn ku ci nekk da ngay bëgg def umra ci weeru koor ngir xam ngëneel gi ci nekk ak yool ba ci nekk. Kon boo ñëwee fekk kaaba gi fees, nga def sa tawaaf ba noppi, bëgg a julli ci maqaama Ibrahima wala ci ginnaaw maqaama Ibrahima, kon ci xereñ bul ne rek force damay jullee ci ginnaaw maqaama Ibrahima te nga fekk fa bousculade, fekk kaaba gi fees dell, déedéet, kon waroo jullee foofu. Waaye da ngay dem ba sori ko, xool place bu méngool, bu jegee ci xorom bi, nga daal di fay jullee, julli fa sa ñaar ràkk. Kon loolu mooy li gën, ndax boo fa nekkee ci wetu maqaama Ibrahima bëgg faa jullee, nit ñi di la jéggat, benn mën nga siggi fekk nit a ngi lay jéggi, nga daal di koy daaneel, bu boobaa lor nga ko, wala nit dal ci sa kaw, wala nit joggi la, bu ko defee nga daal di gaañu. Kon éviter yooyu yëpp te lislaam may nan la boobaa nga sori ko. Tekkiwul na rek ci bërëbu maqaama Ibrahima, xalfu maqaama Ibrahima bi dapt, comme ni ñëwee foofu ngay jullee, déedéet, waaye boo ko soree sax baax na. Kon lu am solo la. Kon bokk na ci tamit lu am solo, lu baax, loo xam ne ku Yàlla suñu borom dénk nga am alal, soo ko munee ngay baamtul umra, di bëri looy def umra, di bëri looy def umra. Xam ngeen aj moom Yàlla suñu borom mi ngi ko farataal ci jullit bi benn yoon ci dundam. Ci booy liir ponk lislaam yi nga xam ne juróom la, dañ lay wax ne aj benn yoon la ko Yàlla suñu borom farataal ci ab jullit. Waaye umra nag, umra moom mun nga chaque année boo ko munee nga def umra, di ko baamtuwaat sax. Ni ko noonu tamit soo ko munee, boo demee Màkka, da nga faa dem ci weeru koor ci misaal, bu la neexee nga umra lu bëri bëri looy dem Tanaim. Tey umra nga tey, toog nga noppalu ñaari fan, nga demaat Tanaim daal di defaat sa umra, defaat beneen umra. Kon mën ngay baamtu même chose. Lu maanaam loo gën a am occasion rek di gën di def umra dafay am solo. Xaj na nag am na ñu ko jàppee ci baamtu umra googu, def umra tey, ginnaaw suba nga toog noppaliku daal di defaat. Xëy na yenn borom xam yi tamit gis nañ ne loolu mën ngaa xatal ñi nga xamante ne bii dañuy def umra. Am na ñu gis loolu. Kon bu ñu ñëwee ci xajaru aswad tamit, lu jar a bàyyi xel la. Xaj na am na ñu bari dañuy jàpp ne bu ñuy def tawaaf, bu ñuy wër kaaba gi, dañoo war a ñëw ba fóon xajaru aswad. Te jamono jooju muy jamonoy weeru koor, ku ne xam na ne kaaba gi day xat. Kon jotee ci xajaru aswad du doon lu yomb ci ab jullit, du yomb ci koy umra. Kon daal ci sunna, jamono ji nga xamante ne bii kaaba gi dafa xat te yow mënoo jotee ci xajaru aswad ba ngir buuxante ba ak nit ñu bari ña, kon liñ la wax rek ci sunna mooy soo wëree ba tolloog xajaru aswad nga tàllal sa loxo, allahu akbar, bismillah, allahu akbar, daal di fóon sa loxo bopp. Kon loolu day daal di doy. Bu boobaa day mel ni dem nga ba ca xajaru aswad fóon ko, yow ak ki ko fóon yéen a yem ci ay loxo. Kon yu jar a bàyyi xel tamit ci ñenn ñi def umra, Xañ na sa hôtel bi nga nekk, jóge nga fa ngir ñëw ci kaaba gi ngir def sa umra. Kon bagage yi nga yore woon, saak yaag yu bari, da nga koy bàyyi foofa ci sa hôtel, bañ a yore bagage. Ndax bagage yi nga yore indi ko ci kaaba gi wala nga indi ko ci Safa ak Marwa, benn mën ngay tawaaf mu réer, mu wadd, ki nekk sa ginnaaw buux la, bu dee saag la, sac à dos, mu buux la mu daal di wadd, wala nga yore objet bi ci sa loxo, bousculade bi métti, bu ko defee mu jural la loola wadd wala mu réer. Te loolu da nga koy gis lu bëree bëri ci tawaaf bi. Lu bëree bëri da ngay gis ay objet yoo xam ne da ngay wër ba ci digg sa tànk daal di ciy dal, nga xam ne xuddaam yi ñiy liggéey ci kaaba ga ñooy mujj di ko for di ko denc, nga xam ne boromam noonu la koy ñàkkee. Kon yenn objet yi nga xam ne daal gënul, ci misaal lu mel ni ay lunette nga wër ak moom ci kaaba gi te fekk meeboo, kon li gën mooy lunette yi, verre yi, nga dem bàyyi ko sa kër, sa hôtel ba, ndax ci buuxante bi mun naa wadd, te su waddee mun a toj, bu ko defee ku ci joggi mu daal di dagg tànkam. Kon boobaa yaa ngi lor. Lu mel ni montre wala lu mel ni ay parasol, xam ne léeg-léeg da ngay gis ku ko yore. Kon yooyu yëpp nga xam ne ay objet la te nga mën koo am foo ko denc, bu mënul ñàkk, kon li gën mooy nga bàyyi ko ci buntu ba, buntu kaaba, fa ngay summi say dàll, nga case yi nga xam ne dañ koo def ngir def fa say objet, bu ko defee, wala nga dem ca fa ñuy dénkaanee bagage ya bala ngay dugg kaaba gi. Bu dugg am na place yoo xam ne da ngay dem, boo fa demee ñu jox la clé nga denc fa say bagage. Kon foofu mooy gën nga dem denc fa sa bagage yëpp, téye sa caabi. Su ko defee, soo defee sa umra ba noppi, daal di retourner, boo ñëwee mën a jël. Kon lépp loo xam ne dafay lor rek, dafa maanaam ci jamono jooju, maanaam li gën mooy mu bàyyi ko ndax bañ a lor kenn. Kon ñu ñëw nag ci ki nga xamante ne bii xaj na dafa doon soxna te Yàlla sunu borom dogal mu ñëw nag yéenee def umra. Bi mu yéenee def umra, far Yàlla sunu borom dogal bi mu ñëwee ba Màkka, far ngànt daal di koy dab. Xamul nag ngànt loolu ndax ngànt li dana daal di diñ njëkk muy jeexal, njëkk muy delluwaat réewam, ndax mu mën a def umra wala déet, wala boog ngànt li day ànd ak moom booba muy ñibbi wala déet. Kon kooku tamit kaala. Kon kooku may nañ ko kon mu dugg Màkk, mu ñëw Màkk dugg fa saami armal. Kon bu boobaa su fekkente ne Yàlla suñu borom dogal na nag mu laab, te xam ngeen Màkk ku fay dugg na nga war a laab, waaye comme moom dafa am yéene pour ñëw def umra, Yàlla dogal ci diggante bi ngànt daal di koy dab, ngànt loolu moo tax ñu may ko mu dugg Màkka. Bu duggee Màkka saamu armal. Kon bu boobaa ni muy def mooy bu fekkente ne ngànt loolu diñ na, day sangu ba set incha allah, daal di demaat Tanaim, daal di armalaat, daal di umra. Su fekkente ne nag loolu amul, ngànt li daa wéeg moom ba heure ñibbeem jot, kon ni muy def kon day ñibbi rek, du mën a def umra. Ñu ñëw nag ci koor ak ñaan. Xam ngeen ne ñaan ci jaamu Yàlla yi lu am solo la, ndax Yonent bi tedd salaa salaam moo ne addu'a silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu ab jullit. Mu waxaat feneen ne addu'a muxul ibaada. Mu waxaat feneen ne jaamu Yàlla, bu fekkoon lislaam Jaamu Yàlla yépp bu fekkoon ab jëmm la, buñ ko doon misaal ci jëmmi doomu aadama, nee na yuur gi mooy taxaw taxawaayu ñaan. Yuur gi mooy taxaw taxawaayu ñaan. Kon nga gis ne kon ñaan lu am solo la. Kon ñaan lu am solo loo xam ne jullit da ko war def. Te rawatina nag ci biir weeru koor, nga xam ne ñaanu Yàlla fi ñu ko war a gën a jàpp ne fa lañ ko war a gën a nangoo mooy ci biir weeru koor. Moo tax Yàlla sunu Borom di wax ne ci Alxuraan: wa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawati daai. Sama jaam yi de, buñ ma laajee, buñ la laajee yow yonent bi tey sallallahu alayhi wasallam, wax leen ne man de ku leen jege laa man Yàlla, te kuy nangu ñaanu aji ñaan lay doon. Kon loolu jar a bay xel la. Kon ñaan moom fépp la baaxee, waaye nag dafa rawati ci biir weeru koor, waaye nag dafa rawati ci biir weeru koor tamit ci waxtu wi ngay dog. Waxtu wi ngay dog wala boog waxtu wi waay di ndogu di waaj a jot, sopp nañ jullit bi. Amul lu gën a neex, lu gën a yeeyoo pour ñaan ci waxtu woo xamante ne bii ndogu daal dinay waaj a jot. Misaal, des na lu mat une heure de temps, rawatina bisu àjjuma lu mel ni 18h30 wala 19h, nga xam ne bakkan bi jeng na nag jëm ci suñu Boroom ngir xiif gu métti gu nekkee ak mar gu métti gi nga xam ne doomu aadama bi nekkee na ko, ak toroxlu gi muy toroxlul suñu Boroom, ak di wàcce kanamam ci suñu Boroom subhaanahu wa taala, ak di yaakaar yërmaande suñu Boroom, ak ragal gu mu ragal mbugalu suñu Boroom, ak tamit di am mébét ci jamono jooju ngir Yàlla suñu Boroom nangu ay ñaanam, ak tiitaange gi muy àndal ak cofeel gi muy am. Kon bu boobaa nga gis ne xol bi buy tudd Yàlla day wéet ci mbooleem ayib, xol bi day daal di doon lu sell, xol bi day daal di tooy. Ni ko noonu tamit làmmiñ ñu fekk mi ngi tooy ci tudd Yàlla, di ko woo ci ay turam yi te yu sell yu mag yooyu, da koy ñaan ñaanuk ragal, waaye ñaanuk cofeel, ñaanuk xemmemteef. Moo tax Yàlla sunu Boroom di wax ni inna rahmatallahi qaribun min al muhsinina. Yërmaane Yàlla day jege ne lool ci ñuy rafetal. Kon rafetal lu am solo la. Kon war na tamit ñuy fàttaliku su fekkente ne ñun ñu ngi ci waxtu woo xamante ne bii dañuy nangu suñ ñaan, war nañu fàttaliku bis bu mag ci weeru koor, ñuy ñaan Yàlla suñu Boroom, di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Te buñ koy ñaan, mbokk yi, ñu ànd ak laab te jublu penku, yëkkati suñuy loxo, ànd ko sellal, wàccee suñu xol, teewlu ko. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Kon ñu jeexalee rek wax Yàlla suñu Boroom, nga xam ne ci Yàlla lami Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne inna Allaha taala xayyun karimun yastaxyi min ibadihi iza rafa yadayhi ilayhi an yaruduhuma sifran. Mu ne Yàlla suñu Boroom ku baax la, ku am kersa la. Moom Yàlla suñu Boroom dafay am kersa sax ci jaam bi ci waxtu woowu, su yëkkatee ay loxoom tàllal ko di ñaan Yàlla, Yàlla rejeté ñaanam googu, bañ koo nangul ñaan googu. Yàlla day am kersa googu, kon faw da koy nangul ñaanam googu. Kon mbokk yi, nañu bëri lu ñuy ñaan ci weeru koor, waaye rawatina ci waxtu wi ñuy dog. Kon lii moo doon seen yóbbalu koor tey. Ñu ngi leen joxaat dig daje incha Allah ba beneen yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
سهد خالق الورى للسائمين في رمضان برضاه القائمين.